Bismillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. عونك يا محين وبك نستعين. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم قاد للأمان. رافعت في خدمة توفيق خالقنا الملهم الخير ما الجهل والعلم. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noone nañ koy ñaanalee Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Ibnu Sëriñ Salih mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mbokki taalibe yi, mbokki julli di, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax seen émission bi am solo bii nga xamante ni moom nañu war a tey waxtaane, muy émission bu am solo ñu jëmale ko ci wàllu koor. Koor na doon lu am solo ndax Serigne Touba bu weeru koor daan teru da ko daan takkal ay néeg, di ko gasal ay teen, di ko ràbbal ay rombu jaan. Rombu jaan ndax buñ ko déggee jamono ji dana jafe ñu bari ci ñu xam ko, waaye mooy basañ yu njëkk ya daan am. Di ko wutal ay kaas ak i tabla, mooy ay palaat yu rafet ak i baraada. Noonu itam la daan defal weeru gàmm. Mel na ni itam bu weeru koor daan bëgg a jeex danañu gis ak soppeeku ci moom ba ñu bari sax duñu ko nangoo jege. Bu weeru koor masaana teru wala gàmmu, da nga gis ab néeg bu fees dell ak ay jumtukaay, mu di ko jëlal boppam di ko yóbbu ci beneen néeg ba mu jeex tàkk te kenn du ko ca dimbali. Am na teen sax yu mu tuddee woon teenu Ramadan ak yu mu tuddee woon teenu Rabiul Awal. Yàlla nañu ci am ndimbal ci ñaari weer yi ak màggal. Moo tax Serigne Touba ñu war koo sant bu baax ci dimbali gi ñu dimbali, ndax Serigne Touba nee na samay ndaw ñoo gën samay mag, ndax saay mag day kenn ku ne ba nga ñëw ci man àndaale na dara, waaye dafa dindi ci moom dara, def ci moom dara. Samay ndaw nax maay njëkk ci ñoom, mujj ci ñoom. Moo tax Serigne Touba bu weeru koor masaana tombeek am nawet da daa taataan ndox ma, ndoxum taw mi, ngir di ko barkeeloo, mu doon lu am solo. Serigne Touba nee na bu weeru koor masaana feeñ, guddi gi njëkk ga day soññe naan takkaat leen laxasaa yi. Kon mu doon weer woo xamante ni weeru ngërëm la, weer wu ñu war a fexe ba lu baax lépp luñ doon def ñu fas yéene ci gën koo bari. Moo tax Serigne Touba bu masa weeru koor masaana feeñ, jullik farata gu nekk balaa génn ca jàkka ja danañu jàng ñetti xasida yi, muy yaa xayra day fi ak yaa mukriman, waaye bu weer wa xëyee ñu koy jàng yaasal busaaraati. Moo tax Serigne Touba nee na may bàq bu dul fenn ba mukk, lu waay ji ci man ëllëg dana ko gis. Kon Serigne Touba moom leeral na mbiru koor lu baree bari. Moo tax jëlee nañ ci xadisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba nee na koor ku war Ramadan ngir gëm Yàlla ak sàkkutu yaaba képp, sunu borom jéggal ko bàkkaare mi yu njëkk ak yu mujj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku war Ramadan tàbbi aljana. Kon gis ngeen ni koor ni mu amee solo. Waaye boo demee ca téereb Serigne Touba bu tedd ba tamit wax Masaalikul Jinaan, Serigne Touba mu ngi fay leeral mbiru koor, di wax ne day koor tënkuwul ci bàyyi lekk ak naan képp. Ne baraana ku woor ba ngoon jot day ab xiif képp lay jëlee la cay amee moom kooram googu. Daane koor dëgg-dëgg mooy sa cër yëpp dafay woor, doo xool lu xaraam, doo ko wax, doo ci dox, waaye doo ko jëf. Moo tax Serigne Touba wax ne sax ba ci weeru koor say xalaat sax danga kaa war di téye ba du ñu jëm ci lu xaraam. Ni nga bàyyee lekk ak naan, bul bari sab xëdd ak sa ndogu ba sa biir di fees. Te gis nañu mbokk yu bari li fekk xëdduñu ba seen biir yi fees, wala naanuñu ba seen biir yi fees, wala lekkuñu ba seen biir yi fees, jàpp nañ ni ñoom suur waragu leen. Kon nag sëriñ bi nee na bul ndogu ba sa biir di fees, baa ngi xëdd ba sa biir di fees. Te loolu day wàññi sa tuyaaba képp. Ku lekk ba biiram fees, naan ba mandi, tëdd di nelaw, mook bàyyi ma yi ñoo yem. Di nga Sëriñ Tuubaa nee na boo lekkee ba suur, naan ba mandi, tëdd di nelaw, nee na yàgg bàyyi ma yi ñoo yem. Muy xeetu bàyyi ma yi ñëpp xam nañ leen. Kon dañoo bëgg ginnaaw boo lekkee ba xewlu ba noppi, dañoo bëgg loolu nga reesalaat ko ci jaamu Yàlla.
Ndax yiw wu bari raw na ko. Kon gis nga ni koor, boo lekkee baa nga naan, lépp loo war a mën a def rek ci bëccëgu weeru koor baa guddi gi, baax na lool nga ci jaamuwaat Yàlla di ko ci delloo, ndax loolu boo ko defu rek ngëneel lu bari raw na la. Sëriñ Tuubaa waxaat ni da ngay gis koo xam ne buy dogu wala muy xëdd day mel ni aw nag wuy lekk. Nag xam nañ ni xam ñu bari xam nañ ko, lekk ba biiram fees dell ba dootul mën a tudd Yàlla sunu borom. Gis nga kon boo lekkee ba suur dootoo mën a tudd Yàlla na nga ko war a mën a tuddee. Bu boobaa na sa biir bu feesee da ngay mel ni aw nag sunu borom, ndax tudd Yàlla dalay jafe boobaa. Te sunu borom ci xolam muy woote ak koor, te moom day boo xoolee ci xolam day woote ak koor, te bu ëllëgee du am dara ci kooram googu. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci waru ak lépp luy lore ci jamono jépp. Moo tax Serigne Touba mu ngi ñu wax ci téereem bu am solo ba di wax ci ngëneelu koor. Sëñ Touba nee na mooy Yàlla subhanahu wa taala xaraam na te terees na ko ci wépp weer, waaye day gën a feddali ko ci Ramadan. Kon gis nga mooy Yàlla ni mu bonee ci weeru Ramadan. Nee nañu bu yamal xiyaamee dana am jaam boo xam ne malaayika yi alayhi salaam dañu koy dóoru mu daw laxasu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj lan moo doon bakkaaram, ñu ne ko daa mooy Yàlla subhanahu wa taala ci weeru koor. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo rammu, ñu ne ko bàyyee koog Ramadan muy xuloog moom. Su ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man set naa ci koo xam ne Ramadan muy xuloog moom. Nee na ñu am na yéefar bu mas a gis doomam muy lekk ci bëccëgug Ramadan ci kanamu jullit ñi, mu dóor ko ne ko doo sàmm xormay jullit ñi ci Ramadan. Bi mu faatoo ci ay bis, kii am ko gént, mu ne ko mu nekk aljana, mu laaj ko ne ko xanaa nekkoo woon ab yéefar? Mu ne ko ankay, waaye bi may bëgg a faatu sama borom daf maa teralee ci lislaam ngir li ma warmaale woon weeru Ramadan. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañuy tijji bunti asamaan ak bunti àjjana ci guddi gi njëkk ci Ramadan ba weer wi jeex. Daa di wax ni day képp ku sujjoot ci Ramadan benn sujjoot, sunu borom subhanahu wa taala bindal ko 1000 yiw ak 700, tabaxal ko ca aljana néeg boo xam ne wurus lay doon. Am na 70,000 buntu yoo xam ne wurus lay doon. Képp ku woor bis bi njëkk ci Ramadan, sunu borom jéggal ko bàkkaaram yépp. Bis boo wooree ci Ramadan, sunu borom subhanahu wa taala tabaxal la kër gu rëy ci aljanna goo xam ne dana am 1000 bunt, lu ma 70,000 malaayika dañu lay jéggalu ba jant bi di so. Bépp sujjoot boo sujjoot, moo xam guddi la wala bëccëg, da nga ci am garab gu rëy ci àjjana, garab goo xam ne ku wooroon di dox ca keru garab ga 100 at du ko tax a jeexal ker googa. Kon gis ngeen koor ni mu amee solo. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab julit bu yeewoo ci Ramadan di wëlbatiku ci lal bi mu tëdd, waaye di tudd Yàlla subhanahu wa taala, malaaka mi da ko naan yal na la Yàlla yërëm. Allahu akbar. Bu jugee lal bi da koy ñaanal ay lal yu kawe ci àjjana. Bu solee ay yére da koy ñaanal ay yére ci àjjana. Bu solee ay dàll da koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala dëgëral ay tàngam ca siraat. Bu yootoo ndab da koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala jox ko ca koppi àjjana ya. Bu dee jàpp ndox mi da koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala setal ko ci ay bàkkaar. Bu taxawee di julli néeg bi da koy ñaanal sunu borom subhanahu wa taala leeral bàmmeelam, yaatal ko. Bu boobaa nag sunu borom subhanahu wa taala da koy xool ne ko jaam bi yaay ñaan may wuyu. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nelawi ku woor ak jaamu Yàlla subhanahu wa taala la, waaye ay nuyoom sàbbal la, lu mu ñaan am ko, bàkkaaram yépp dañu ko koy jéggal, ay jëfam dañu koy ful. Bokk na ci li ñuy sopp lool ci Ramadan, naafila yi la gën a rafet mooy 12 raaka, daal di julli safa wiitar. Képp ku mokkal alquran te amul ngant na jàng lu mu mën ci rakka yooyu. Ku matal lim bii na ba noppi mën naa dolli lu ko neex ci naafile ci biir guddi ga wala bëccëg ga, ndax naafile ci weeru koor day bari na lool ay ngëneel. Naka noonu képp ku woor ci Ramadan war nay sàmmonteeg jullig mbooloo, tey taqoo jataay zikkari, tey topp ay way juróom di leen liggéeyal. Bu fekkee ñi ngi dund, bu ñu faatoo itam mu leen di ñaanal kem li mën ci ay ñaan. Nee nañu képp ku teewu Jataayu zikkar yi ci Ramadan, sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego jaamu ko am at, jaamu Yàlla joo xamante at la ko koy bindal. Te bu ëllëgee ci keroog aras lay toog ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Képp kuy taqoog jullig mbooloo ci Ramadan, sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp rakka ab dëkk ci aljanna boo xam ne leer lay doon bu ñuy topp ay waajuram ci li mu mën. Sunu borom subhanahu wa taala dana ko yërëm. Te mel ni na ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoral boppam waaye gàddul ko boppam. Bokk na ci li war ci weeru koor jigéen, bokk na ci li war jigéen ci weeru koor muy sàkku ngërëmal borom këram. Jigéen ju koy def day dana am tuyaabay Maryama ak Asiyatu alayhima ridwanullahi taala. Naka noonu defarlu di farlu ci faj xaajo jullit ñi, sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal ci bépp jéego 70 yiw, fara ko 70 ñaawteef. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na mbindeef yoo xam ne sunu borom subhanahu wa taala dana leen bind ngir xaajo nit ñi. Nit ku am xaajo ci ñoom lay daa di ñëw. Ñooñee day suñu borom du leen buggal. Lépp lu si dëng ci ñun la, lépp lu si jubi ci Yàlla la. In uridu ila lislaha mastataatu wa ma tawfiqa illa billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.